Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ji ajuma 14 ci weeru novembre, ñu ngi fas yéene dikte leen xibaaru météo yi. Li ci gën a fees mooy asamaan su leer, daanaka niir yi bëriwul, parce que fan yee passé ay bis bi amoon na ay niir yu takku, mais niir yooyu mi ngi commencé dem bu baax, ànd ak asamaan su leer. Loolu nag ànd nag tàngoor woo xam méngale na bu ñu jógee ci waaxi Ndakaaru jël Ndar, foofu mooy gën a féex. Bu ñu duggee ci réew mi nga xam ne 30 degré ak lu tegal ba 40 degré nañ ko am ci gox goxaan yu bëri. Ñu xool nag niir yooyu nu ñu xoolee ci Afrique sowu jant, Sénégal, Mali, Mauritanie, boo ko xoolee daanaka niir yi bëriwul, asamaan su leer la ñu am. Niir yi nga xam doon jóge géej sax mi ngi taxawandi tuuti, parce que li des ci réew mi moom mooy niir yoo xamante ne desandi na ak asamaan soo xam ni ak mi ngi génne ngelaw boo xam mi ngi nekk ngelawu jaas côté jógee ci dépression saharienne, commencé upp tuuti, commencé indi mbooyo. Ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg lu ñuy am, ay niir nañ ko am, ay niir yu xaw a takku nañ ko am diggante Kolda, Tambacounda ba Kédougou. Mais bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, ay niir yu xaw a yem la ñuy am, par yenn saa mu leer, par yenn saa tamit niir yi xaw a takku tuuti, mais lu ci bëri naan asamaan si na leer, nañ gis biddéew ci guddi gi. Ba tax nag tàngooru bëccëg bi dina 27 degré, daanaka Ndakaar boo ko méngale mooy xaw a gën a tàng sax digg réew mi, parce que digg réew moom sax fu mel ni Louga ak Kaffrine ak Kolda, foofu mooy xaw a tane tuuti, parce que 22 degré rek lay am, 24 degré ñu am ko yenn gox goxaan yi ci penku réew bi. Ñu xool nag suba gi, maanaam nu muy demee, maanaam bëccëgu ajuma gi, samedi bi nu muy demee. Bëccëgu samedi boobu tekkaar la ñu am ak asamaan soo xam ne na leer bu baax a baax, asamaan soo xam par yenn saa mu niis, par yenn saa itam mu am jant bu fenk fenk. Niis yooyu sax nañ ko am tuuti ci côté bët saalum réew mi ak côté Kédougou yi. Pour dem ba ci Ndakaaru tamit asamaan si daanaka dina leer, ak leeraay bi nag dina gën a fenk bu baax fu mel ni Podor, Linguère, Matam ba côté Bakel, foofu 30 degré 9 la ñu am. Foofu sax mooy gën a tàng par rapport ak Ndakaaru. Ndakaaru 30 degré 1 rek lay am, 30 degré 5 ñu am ko ci gox goxaan yu bëri ci digg réew mi. Bët saalum bi nag 30 degré 5 ba 30 degré 4 la ñuy am. Donc mbokk yi, comme ni ñu koy defee ajuma bu nekk, dañ def ab taxaw seetlu, daal di càmbar tuuti li ñu amoon ci nawet bi ci wàllu taw. Amoon nañu ay taw yu jéggi dayo yoo xam ne passé na 100 millimètres, maanaam li ko dalee ci daanam digg mois de août bi ba ci digg septembre bi, foofu gox goxaan yu bëri amoon nañu ay taw yu am doole, 100 millimètres ci benn bis. Loolu bëriwul lu muy am. Fu mel ni Ziguinchor, département Ziguinchor, ci Mpak, ci mois d'août bi am nañu 200 millimètres ak 78 yu tegal 9 millimètres. Loolu nekk taw benn fan bu jéggi woon dayo. Def naa taw boobu sax moo gënoon fort ci nawet ren bi. Fu mel ni Kaolack tam ci mois d'août bi amoon nañ ci 100 millimètres ak 86. Gandiaye naka noonu amoon 100 millimètres ak 70 millimètres ak 6. Cikki ci département Mbour tamit amoon na fi ci taw boo xam ci mois d'août bi la, njeexital septembre, amoon nañ fi 100 millimètres ak 72. Yenu Fere ci Ranérou ci mois de septembre bi, ci tàmbali septembre, 4 septembre la, foofu na amoon 100 millimètres ak 90. Te gox goxaan yi nga xam ne amoon nañu ay taw yu jéggi dayoo tamit, fu mel ni Kaolack, Kaffrine, Diourbel, Thiès ak surtout axe Touba, Mbacké ak Mbacké foofu ak sud bi, Casamance bi, am nañ fi ay taw yu bëri yoo xam ne jéggi na 100 millimètres. Loolu nag lu ràññee la ci at 2025 bi, localité yu bëri dañoo am 100 millimètres ak ay forte pluie ci wët gànnaar bi. Loolu bëriwul bu baax, mu am ay njeexital ci wàllu mbay mi, amoon na ay njeexital ci wàllu inondation bi. Loolu nag day dëggal rek météo liggéey bi nga xam daf koy def, di topp nawet bi, di joxe situation extrême, di ko artu. Loolu day dëggal tamit contexte changement climatique bi nga xam ne la ñu nekkoon. Loolu nag ab fàttali rek ci bulletin tey bi pour waa fan leen nawet bi nii nan lañ ko toppee woon. Mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm.